Salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy bàyyi xel ci site internet yi nga xamante ni ñoo fi nekk yëpp. Ki mu leen teew ñu nataal kii mooy yaayu ki nga xamante ni moo di Oumy. Yaay, tey sa bésu doom, yaakaar naa ni sa xar kanam ku ko xool xam ni kontaan te la ñu gis ci yow.
Doom ju baax si ñun la. Doom ju baax si ñun la. Kii mooy yaayam, man maa topp ci moom. Muy doom ju baax si ñun, ku yaru, ku dal, ku ñu déggal.
Non mais na dëgërlu rek, na dëgërlu rek.
Dëgër yaay, dëgërlul.
Dëgërlu rek, bu dee ñaari kàddu sax nga baaxee ñu ko.
Am bàyyi ko am teel am noppi soir.
Ku dal, xale bu ñu déggal, xale bu jooy.
Mais bés bi tey
Tey du bisu jooy, du jooy. Mbég jooyu mbégte la, kii jooyu mbégte la. Yàlla ko Yàlla lafal cat. Xale bi macha Allah, lépp lu mu kii cat moo ko yóbbee. Mais macha Allah, xëy na Yàlla lii la dogaloon. Bu doon suñu sago day am ñaari tànk.
Dëgg la.
Mais accident moo ko def nii. Lii la Yàlla dogaloon, loolu la yaayam di jooy, da ko ñeewante. Mais nag kontaan na ci xale bi, kontaan na ci jëkkëram. Yal na Yàlla guddal seen fan. Waaw, yaayam daal kontaan na ci moom daal bu baax.
Bés bi
Te ñun ñi rek yaayam kontaan nañ ci moom. Wax dëgg Yàlla, boo gisee muy jooy dafa bëgg rek, dafa bëgg rek moo tax muy jooy.
Wax ji bari woon lool ci bés bi, ñi naan dina am, ñi naan du am. Tey suñu borom tëj na gémmiñu waxkat yi nga xamante ni ñoo doon wax loolu yëpp.
Waaw, boos moom dëggal na moom li mu doon wax. Parce que nit ñi naan du am ay da koy fowee, da ko bëgg a yóbbu lu ne. Mais boos moom dëgg Yàlla gor la moom it. Dëggal na li mu doon wax. Xale bi tamit téye na boppam, moom it dëggal li mu doon wax. Ba Yàlla tey def lii tey jii muy dëgg. Yal na Yàlla
Yaay booy, tey boo amoon looy wax ci sa doom Oumy, lan lay doon, yaay booy? Lan lay doon?
May ko, may ko, may ko ba mu lii ba pare, parce que ñun Oumy amuñu leen loo xamante ne mën nañ koo wax si moom.
Waaw, waaw, metti na, tiis na, du metti sax, mais maanaam mbégte la yow bëgg rek mu.
Moom kii yaayam la, man ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay, ak kii ak sunu mag nga fële. Oumy dafa nekk xale boo xam te ne dafa réglé, toog ci penku ndeyam, demul dikkul. TikTok bi xëy na la ko ñëpp xamee, waaye noonu la respecté boppam, noonu la fonkee boppam, toog ci wetu yaayam ba Yàlla may ko jëkkër. Kon lu ñu deful ci moom dañ koo fàtte. Oumy lu ñu ko mën a defal dinañ ko ko defal. Xam nga lu tax? Ni mu mel moo tax. Tey bu ñu amoon jamaa dañ ko koy wàcceel, parce que dafa toog réglé.
ñeewantal de. Bilaa dañ koo ñeewantal.
Gis nga Oumy moom ak ñëpp a yem, borom ñaari tànk yi ñeewu leen de, ñeewul borom ñaari tànk.
Bilaa
Oumy lii borom ñaari tànk di def lu ko raw Oumy da koy def. Oumy day fóot, Oumy day bale, Oumy day raxas, Oumy day togg, te bu la toggalee nga kontaan.
day yàq. Bilaa
Kon lu borom ñaari tànk di def loolu la Oumy di def. Xëy na Yàlla nag moo dogalee nii, te lii ndog-ndog la, te dañ koy sante Yàlla bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy sante Yàlla bu baax a baax, ndax xëy na mënoon naa gën a metti lii, mais ñu ngi koy sante Yàlla bu baax.
Yaay booy, lan nga ñuy wax ci sa doom Oumy?
Sant Yàlla bu baax, kontaan bu baax a baax. Oumy xale bu baax la. Oumy lu mu am lii teen bi la leen bi ñëwagul. Dafa nekk xale, nekk jigéen, yërëm yaayam. Oumy bu léttee bëgg si bu bëgg si tubay, bëgg si dara, lu mu létt man la koy jox, lu mu defar man la koy jox, li may liggéey lépp man la koy jox. Soo gisee tey jii tabaxul étage, Yàlla ak man la. Maa ngi koy ñaanal sëyam bi, lu mu ci bëgg Yàlla na ko suñu borom bi defal. Boos sagal na ko, boos sagal na ko bu baax a baax, macha Allah, bañalu ko dara. Boos def na fi lépp ba yow dara manqué wul. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla nañ ci am njaboot bu seen jot.
Amin, amin.
Boos gërëm nañ ko de, gërëm nañ boos de, gërëm nañ ko de, ndax sagal na ko.
Diggante mag Boss, tey rumeur yi bari woon na, tey bi nga gisee heureux ménage bi tey, lan nga ci mën a wax la?
Diggante Oumy ak Boos, sant rek, sant Yàlla, lu Yàlla bindoon la ci aras, mënul woon a ñàkk.
Il faut ma am lu ma ci wax ndax maay bàjjen.
Lii Yàlla daf koo bind ci aras ba pare, mënuma si dara.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Su ma ko bañoon it dama siy ñaaw rek. Waaw, commencement bi moom nanguwuma woon sax, dama ne woon da koy fowee.
Commencement bi da nga bañoon.
Waaw, ndekete Boos da koo bëgg.
Ndeysaan, loolu nga jàppoon.
Waaw, dafa bëgg Oumy, tamit dëgg si moom.
Ndeysaan, ndeysaan. Lan nga koy conseil ci néegu sëyam?
Léegi sëyam mu def comme ndeyam rek, parce que man sëy laa xam.
Ndeysaan, ndeysaan,
Waaw, bu sëyee, bu defee ni ma def man dina fa toog.
Wallaay dëgg la.
ndeysaan.
Kii bàjjanam
Yaay booy, ñi gis aada naar la.
Waaw, waaw, li mooy sama cosaan, moo tax ma def ko, defal ko ko.
Aha. Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan, waaw waaw.
kooku bàjjanam la.
Waa, asalaamaaleykum. Waaw, man nag média yi musuma cee wax, waaye comme dañ ma laaj, il faut ma wax li ma xam. Ndax Oumy mii ñuy takk tey nii, papaam ñoo bokk benn baay, yaayam man maa ko wàcce. Ki topp ci Oumy mën nañ ko tuddee Maada. Waaye macha Allah, lu rafet rek lañ ciy wax, ndax yaayam sëy na sëy bu rafet ci sunu kër, macha Allah, musul fay, musul fasu. Kon lii mérite la, du chance, mérite la daal, wax dëgg Yàlla, ndax lii moo ko liggéey ci kër bàyyi Oumy.
Tey jii macha Allah, ñu ngi koy ñaanal sëy bi Yàlla na barkeel. Man yii ñemewu ma ko sax, Touba laa Mais il faut ñu wax ko daal.
Ñii ñëpp ay famille baayam lañ.
Waaw, buñ ko waxul rek duñu gon, ndax dañoo fekkee. Waaw, ba ma am ci turandoo man, macha Allah. Kon yàlla na Yàlla barkeelal sëy yi, mu barkeel lool, taamu li sëy yi Yàlla gën a taamu ci sëy yi. Waaw kay, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf, merci.